Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi taamu dinu topp ci Rewmi Média, waaye dinu topp ci Jant bi TV, fi ngeen mën a dégg suñuy kàddu ci biir réew mi ak bitim réew. Noo ngi leen nuyu baax baax, di leen ziara, di leen ndokkeel baax te di rafetlu àndante yu am solo yi, macha Allah. Ñi ngi fii ci Guédé Bousso, ci kër sëñ Mbacke Bousso, nekk ab xalifaam, di ko ñaanal mu yàgg fi loo téwér, sëriñ Omar Bousso. Li waral loolu nag, gis naan jamono yi benn vidéo boo xam ne si mi ngi daw ci réseaux sociaux yi te mu jur ay commentaires yu baree baree bari, muy benn soxna boo xam ne si ñi ngi koy dóor, wax yu baree bari nag aju ci loola. Ñu ngi toog ak ab xalifaam di sëñ Omar Bousso. Sëñ Omar, ginnaaw bi ñu ko nuyoo ba ziar ko rek, ñu ko doon taataan ay kàddu rek ci taxawaayu Guédé Bousso ci loolu, ak it buñ bëggoon a xam nii nga xam ne Guédé Bousso mi ngi koy taxawee ci wàllu sariya ak ci wàllu yoon, yoonal koo xam si yoon dab na la ci loolu te ñu war laa dóor, naka lay demee, incha Allah rabi. Ñu maase déglu sëriñ Omar Bousso.
Wa barakaatu. Yéen mbokk yi, maa leen nuyu te leen sant, li nga xam ne laaj ngeen lu mat a laaj, ndax loolu bitti bi moo nu ko njëkk a yëg. Loolu ngeen di wax, bitti bi nu ko njëkk a yëg, ndax Sëriñ Tuubaa ci boobu bi fi nekkee danaan yebal ci Sëriñ Mbàkke ku loolu daal ñu indi ko fi, ñu def ko loolu. Bi mu fi Sëriñ Modou Moussa noonu, Sëriñ Fallu noonu, koo fi mas a nekkal ku ne noonu la ñuy def. Gàmmu gi bi mu teroo léegi, juróom-ñaari nit ñëw nañ fi ma door leen gàmmu gi rek weer wi. Ndaw si ay bokk moo ko fi indi. Biñ ko fi indee, ñu dóor ko. Ndeke am na, xam naa ku seytaane gemb na ci àll ba yor appareil photo, waaye sante su ko, digalee su ko itam. Te it ndaw si it woowuñu ko, forcé wuñ ko, ay bokk ma ko fi indi ak pas-pasu boppam bu mu am ci lislaam, ne bu ko neexoon bañ ndax mu kala ko. Léegi nag Sëñ Tuubaa ci boppam day mbir moo xam ne bi mu ko dénk si Mbàkke Buso, bi muy taarif Masaalikul Jinaan ci Mbàkke Bawol, si Mbàkke la àndal dugg xalwa ba mu àgg fi moom, ba moom àgg mu xamal ko lépp. Bi nga xamee ne jóge na ci ba mu ñëwee bëgg sañ ci Tuubaa, dafa ñëw sañ ci këru Daaru Minaan gi, jox ko Sëñ Mbàkke, ne ko may naa la ko, toog fi, bu kenn agsi ci man ci Tuubaa. Ku bëgg a ñëw fi man na ñëw fi yow, bu dee lu muy xam nga xamal ko, bu dee lu kii mu door nga ñëw ci man mu wax ko mu, waaye bu kenn agsi ci man. Sëñ Mbàkke nekk ci loolu, nga xam ne Sëñ Buso bi muy waajur Sëñ Mbàkke jóge na Buso Mbàkke googu ñëw léemu sil Sëñ Mbàkke kër gi. Bi mu ko léemoo ba àggal dem, bi nga xam ne sëñ bi itam nekk na ci Tuubaa ba mu jógee fu mu dem ci géej gi ba dikk ba demaat Njaaréem. Benn bés mu woo Sëñ Mbàkke mu ñëw, mu ne ko: Sëñ Mbàkke de, Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam dafay ñëw ànd ak ulul azmi ak Sidna Jibril jiite leen. Ñëw na ma sama borom, sa borom nee na jox na la sariatul islaam yi bés ni ki tey ba baat ñu tukki nañ ci sa loxo. Sëñ Tuubaa wax de, nee na mu ne ko waa tubaarkaal, nee na ma ñaanal Jibril ak ulul azmi ñu dem. Nee na xaritam bi te sangam yonent bi toog fi wetam. Am na ko Sëñ Mbàkke li tax ma woo la bi loolu am, yonent bi daa des fi man, ne ma loolu la sa borom jox ko, dénk ko Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke, dénk naa la ko. Sëñ Mbàkke sant bu baax, ne ko naa ko def ni ko kii. Mu ne ko mu toog bay bëgg a ñaan, mu ne ko waaw, mbaa lislaam du jël fi man jooy. Mu ne ko mu def nii bakkanam, ne ko sama bakkan bi laa ci garanti, benn muy fi lislaam du booy mukk ci àdduna. Mu ne ko tubaarkàlla. Bi nga xamee ne gis nga ñi tëj jàkka yi, bakkan ba Sëñ Mbàkke garanti woon Sëñ Tuubaa, loolu moo ca la garanti woon sama bakkan. Dama daal xum bu jàkk buy tëj, ñu am ma jumaay Tuubaa nangam nangam, ma leen xum buy tëj, waaye fii mu du tëj. Mbaa boobu luy dikk sama gannaaw lay jaar ba noppi door ko, waaye du ma ko la Sëñ Tuubaa dénkul Sëñ Mbàkke, du ma nangu mu roore ci man. Daal di génn ñaan goo xam ne gi Sëñ Mbàkke ko defoon ci jamonoy bekkoor bi, bekkoor bi nga xam ne bi Sëñ Tuubaa door jóge li xewoon, mu di ko def, di ko def, bés ba mu àggee ci la ñëw ne ko guerre bi jeex na. Mu ne ah, kon ñaan gi am na xabul.
Ajjuma jooju kii bi tàmbale ñu tëj jàkk yi, yaa tàmbale ne leen ajjuma bu jot bala ñu kii nañ ko jàng ba mu àgg, dara du fa xew. Ma leen du mbas mu yàgg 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 du ko def, gerte gi moom du fa yàgg, du yàgg mukk ci àdduna xalaatu. Sëñ Murtala, Sëñ Muntaxa yi dégg na ko, yónnee ci ab taawam ci man ki jarbaatam, fekk ma ci daara ji. Ma wax leen, ñu ne ma daal sëñ bi nee na ñu lay sant gërëm te xam ne ci dëgg rek nga nekk. Lii ñu def nag, ñun doon waxal ci wàllu xam-xam bi, su waxoon ak yow ñu mel ni yow, benn jàkka du ko def, ndax ñooñu dañ ko xamal ne ko xam nga jàng bokkut ak xàmme. Jàng nañ nag, dañ ko ne juróomi yu ne yu ne fi barab mën nañoo julli ajjuma te bañ a tëj jàkk yi. Te ñu wéy ca loolu, te loolu du ci ngirum Malik. Imam Malik mi Sëñ Tuubaa toppaloo, loolu bokk ci. Imam Malik mu dafa wax ne kenn du sëñ te julli ajjuma ci lu ajjuma, ci lu juma, te ci loolu Sëñ Tuubaa tënkuloo. Dégg nga, daal di wax ne itam julli, man leen Sëñ Tuubaa musta julli ajjuma, te lu yoon fu yoon teg tànkam teg na fa tànkam, te musta julli ajjuma. Sartu Imam Malik bi moo tax def ko. Man leen Sëñ Mbàkke Buso mi it ñaari yoon la mos a julli ajjuma, mooy bi waa kaw sëriñ kaw lay xuloo ci seen jàkk ji ba tubaab yi ñëw tëj jàkk ji. Dañ ko tëjee, Sëñ Mbàkke yëpp ko jóge fii dem Kaolack, dajale kilifa yëpp, waar leen ba ñëw ñëpp, kenn ku ne suñu boobu say ronxoñ. Mu laaj tubaab yi caabi, ñu jox ko caabi, mu ubbi jàkk ji ko julli. Man leen keroog Sëñ Mbàkke julli na àjjuma ak bi mu demee Màkk lu loolu def. Ah, léegi ki ñu doon dóor, sëñ bee ko santaane, Yàlla ko santaane, sant ko yonent bi, yonent bi sant ko yonent bi, yonent bi sant ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa santaane ko, teg ko ci loxol sëñ Mbàkke.
Mu mel ne santaane boobu nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko santaane. Sëriñ Tuubaa santaane ko. Waaye sant ko sëñ Mbàkke Buso.
Waaw.
Ki nga xam ne Yàlla dogal na yoon da koo dab te ñu war koo dóor, taxawaay bi moom nan lay demee? Bu ñëwee ba fii bëgg ñu dóor ko, moom taxawaay bi nu muy demee?
Ba muy ku ma ci ku ne danaa la wax ne la yilifuñ la, yilifu kaay ñu dóor la, yor ñu baatu buur ba di la dóor, te digg ak sa borom moo tax nga ñëw. Lii nag suñu alxuraan a ko waxal boppam, ku def nii nañ ko, bu dee gor nañ ko dóor 100 yar, bu dee ku ñu yilif nañ ko dóor 50 yar, bu dee ku naan sàngara nañ ko dóor 40 yar, bu dee ku xas nit nañ ko dóor 80 yar. Alxuraan la partagé moom noonu ko, waaye du càggee ni bakkan rek. Fii nag léegi nag xuma nangam njàmbal, xuma lan, ay journaliste yoo xam ne ñu ngi ciy wax, dañoo wax lu seen yoon newul. Lañ jàng gëm ko, topp ko, nañ ca yem. Koo xam ne ci aw fen ngay dund, ci ngay sol yére, ci ngay def lépp, wala ko may doo dund, kooku bokkul ak na yem ca loola. Loolu yëfit kii la, waaye islam moom lu teey la bëgg. Tey as gor kenn waru ko weer. Te ñoom ci loolu ñëwee noonu ñu ko gisee ci ki bi ki ko seytaane yebal moo ko def, xam naa moo daan fa nekkoon foto ko génne ko, waaye sante su ko te man wax na ma ko ci yi ngeen wax, waaye dañ ma ko wan ba noppi ma door ko yëg. Tey gannaaw bi door nañ ci ñaar, ndax ñooñu bañ ko gisee ñoom lañ daal ñëw ne ñun ko doon xamutoon ne lislaam nii la santaane, waaye defam ba may laa tàmbali naa leen képp koo xam ne kii yor na appareil, wax leen ma ko ñu jàpp, parce que kenn def ko. Weeraa nga baaxul, ka ko def diggam ak boroom la, xam naa ne pexem seytaane la. Waaye nag li Sëñ Tuubaa bëgg, yoon si bëgg ko, suñu borom bëgg ko, kenn mënu ko te am, kenn mënu ko. Ah, man de sama bakkan bi, sama dund gii jarulu ma li Sëñ Tuubaa dénkoon Sëñ Mbàkke mu booyee ci man, sama dund jarulu ma ko.
Balaa caag fu ma war naa fa yegg.
Mu mel ne sëñ Omar, ba tey ci wàllu dóor yi, mu mel ne kon àtte liñ fiy àtte du ku jàdd rek lañ fiy dóor, waaye ku xas nit wala ku yàq derub nit wala yeneen ak yeneen te nga ñëw joxe sa bopp, dana la dóor ca yooye.
Xoolal sëñ Mbàkke mi borom kër gi, lu dul rey def na ko. Dóor na fii ba tàyyi. Am na taalibe Sëñ Asan, ay doo am na taalibe Sëñ Mbàkke, moom doo am. Seen ñaari taalibe xeex nañ, kenn ki ëpp doole morom mi, kenn ki mu ngi yor paaka jam ko morom mi. Bi ñu bokkee ñëw fi Sëñ Mbàkke, Sëñ Mbàkke dafa nañ fa paaka bi dugal ko ci jam-jam bi fa mu yem, ñu mar ko def ko ci des bokk leen faje. Loolu la ci Alxuraan wax. Ñoom ñoo génn, ñoom kilifa yooyu ñoo génn, ñoom wax ba maslaa dikk ne Sëñ Mbàkke def nañ la nga waxoon, dem faj kenn, xam ne faj kenn gën a yomb faj ñaar. Am na ci koo xam ne kii Ndindi la jóge, digg ba cëg ñëw fi ñëw ne Sëñ Mbàkke Buso laay laaj, fekk Sëñ Mbàkke ñu toog. Sëñ Mbàkke ne ko des na ma ko wooyee de. Mu ne ko man de dama am soxna ba noppi njaaro booba ba tey, bu ma lekkee du ma suur, su ma naanee du ma màndi, su ma tëddee nelaw du ma nelaw, ndax tiit ko sama digg sama borom. Te ma dégg ne loolu yow yaa yow la ko su Yàlla di digg ci baatu Sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke daal na ko waaw, loolu day boo def dañ lay yóbbu ci ak bënn, woo mbooloo mi sànni la ay xeer ba mu fees muy sa bàmmeel. Waa ji fi mu toog dafa daal di jël mu sol sumi teg ci kanam, bu ñu ko defee du wam ko fa mu ne ko am suñu borom jéggal na ko waaw.
Ba tey sëñ Omar, ki nga xam ne Yàlla dogal na nag mu sangewu, mu am soxna, ñëw ne daa bëgg ñu àtte ci moom àtteb sariya, kooku naka ngeen di jëflante ak moom?
Kooku man ni defagu ko ci man, ni defagu ko ma fekke. Sëñ Mbàkke mu daal def nañ ko moom, ma dégg ko, dégg naa ko, waaye nag fekke wu ma ko. Fekk naa fii ku Sëñ Fallu yeble diggante tisbaar ak takkusaan, Sëñ Fallu Mbàkke danañ ko dóor. Booba fii jàkkaa ngi fi ci biir kër Sëñ Mbàkke, boobu ab xalifa am bu njëkk moo fa nekk, rakkam yëpp wër ko, mu woote ñu di ko dóor. Ñu ko dóoree baagal, ki ko doon dóor nee na waa ji boo demee ne Sëñ Fallu yi waxtu bu fi dee dóor bu mu ko yebal yi waxtu seen dënn yi rëcc, ñoom kilifa yi seen dënn yi rëcc, ñu ne teg ba ka ko doon dóor jóg dem bañ déggatuñ ab yëngoom. Sëñ Mor mi xalifa daan ne waaw, ana ku ma ci mën a dabal kooku yi ci Sëñ Fallu yebaloon? Am ko ne mën naa koo dab ci armée Amadou loolu tudd mi ngi fi ngeen ko laaj moom, mu ne man moo ko dabi ci armée ñëw. Mu ne ko boo demee ci lu dóor de loolu mu la wax, boo nee bu ko wax Sëñ Fallu. Ñoom waa kër Sëñ Tuubaa lu fu ñu wax foofa la, lu ñu def rek noonu la, waaw, jël bi dikkal ko.
Macha Allah, sëñ Omar foofu la ne.
Ndigal daal.
Ndigal rek lay jafe. Ba tey sëñ Omar, ci melokaan li yar bi nga xam ne nag moom la ñuy dóoree, maanaam melokaanu yar bi moom nan la mel? Maanaam ak xiir la wala xet la wala nu mel?
Goj la, goj la, du xetti ren ak buum la, buum nga natt ba mu toll nii, doo xàccit bu baax ci yoon santaane ngay dóor. Man de lu ma ci fekke dégg naa sax ñu naan xaw ma ndaw si ki ko doon dóor, waaye loolu amut. Man de ku ñu dóor fi sama kanam du ma nag góor gi laal ko, lu dul bu fekkee ànd ak baayam wala ku koo xam ne araam na ko, kooku rek, waaye bu ko laal, bu yar bi rek day daal.
Macha Allah sëñ Omar, waaw jërëjëf. Mbokki téléspectateurs yi taamu di topp ñaari site internet yi, su ko defee ñu jox sëñ Omar mu daal di def ay kàddu yu mujj. Bisimilah.
Kenn ku Yàlla bind li Sëñ Tuubaa dénkul Sëñ Mbàkke Buso ci islam bi, kenn ñëw di ci ku ci bëgg a wax na def nii yéen nii ngeen def, ñëw leerlu ba am lu leer, waaye nag ci àll ba rek di wax ñuy sa njort, loolu baaxul. Njort baaxul, dis ko topp ab jullit dis ko weer. Ñoom nag lañ gëm laïcité la, gëmuñu lislaam.
Lee lañ jàng, loolu lañ xam ne kii, waaye nag lislaam bi nga xam ne moom lañ jàng, moom la xam, moom lañ doon, nañ ko baal. Nga xam ne moom doo nga tax Yàlla bindu nu, nañ ñu bàyyi loolu. Buñ ci jéemee ay pexe du sotti. Ma nangam jàmbal jaañ amuta. Waaw, wax nañ ma ay tam ne mi ngi ciy wax. Am na keneen kuñ ma wax. Loolu lépp suñu bëggee am lu leer, ñëwuñu Gede, xamuñu lii suñu Mbàkke, xamuñu ñu ko daan def. Nit ki di su dégg rek teel ne tàggaloo na. Teel moom bu am amee am na lu xew, waaye nag tàggaloo dem na ba tàggaloo, loolu moom nit ki da ko war a leerlu ba mu leer ko. Inna ba'da zanni ismun. Man daal moom lay dégg, man daal li feeg maa ngi fi, li feeg maa ngi fi, lu Sëñ Tuubaa dénkoon Sëñ Mbàkke Buso, ku Yàlla bind mënoo ma ko tee def, sama bakkan jarul ma. Wasalaam.
Jërëjëf, ngeen mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Mu mel ne ki doon wax mooy Serigne Omar Bousso, di xalifa sëñ Mbàkke Bousso, moom lañ seet si woon fii ci Guédé. Li ko waraloon nag muy coow li nga xam ne am na ci biir réew mi, muy vidéo boobu ngeen di gis muy tasaaroo ci réseaux sociaux yi, muy wane soxna soo xam ne si Yàlla daa dogal mu jàddu yoon, ñu ko doon dóor. Looloo taxoon équipe Rewmi Média ak Jant bi TV déplacé woon ñëw bi fii ci Guédé, jël si li woon leen ko. Kon nag noo ngi leen di sant baax a baax, di leen gërëm te di rafetlu àndante bi ngeen xam ne yéen ngi koy ànd seen ñaari télévision yi, muy Jant bi TV ak Rewmi Média, di rafetlu àndante yi, macha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.